Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ñuy sant Yàlla bu baax.
Mama Lamine mi jooy ba ñantu, ndax ci yow la bëgg a fajee meram ak yow mi ne Fils de Balla ragal la, ndax ci su Mama Lamine nga bëgg a fajee sa mer?
Ah non, loolu moom garaawul. Ñun moom làmb, wax dëgg fa Yàlla, fi mu toll nii confirmation rek lañ ci soxla. Lu waaye wax jégal nañ la, amul problème. Waaw, mais loolu fa lañ toll ñun moo tax.
Nan nga dara ñëwee sa digganteeg Mama? Ndax gis nañ ni ñaar ñu xiif la, ñaar ñu mer lan, ndax Mama jëli naa ko émission mu wax ba jooy ne bàyyi na làmb, defaat retour dal ci Sokh.
Non, man moom jàmbaar laa, wax dëgg fa Yàlla, te ñeme naa làmb, ñeme naa biir xaar. Incha Allah ñu ngi préparé, ñu ngi suñu ruqu, jàpp suñu ñàmbur, ñu ngi ñaan Yàlla mi dara teewul defal ñu ndam. Loolu rek lañ ciy wax.
Mais ban Sokh la dara gis? Parce que gars yi namb na Sokh bi nga xam ne da daan ñëw njuug njuug mu sax wàcc daan def nii sax, gars yi lii la namb nii nii.
Non, incha Allah rabi, loolu yëpp dina te ñu ngi liggéey, am nañ yaakaar ci suñu bopp, liggéey nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, Yàlla daa dogal lamb ji tombeek Mama Lamine rek, mais Yàlla xam na ni préparé wuñu woon Mama Lamine, dañ doon préparé pour suñu bopp, pour lamb, parce que ñun ay mbërum lamb lañ te ay xale lañ, mais saf nañ lamb. Boo xoolee génération lu ma def, nit ñi dañ koy jël waxtaane ko àdduna, monde entier. Kon am na cër bu ma Yàlla defal ci làmb. Tey su ma saful woon làmb wala safuma kenn, su ma waxee kenn du ma déglu. Mais sant Yàlla rek ba duñu wax lu négatif. Ay taalibe suñ Tuubaa lañ te gëm nañ suñu bopp.
Mais Sokh, gars yi nee nañ lu nooy ngay woon moo tax nga dem jëli Mama Lamine.
Waaw, amul problème, ndax loolu moom ku ko wax moom sa xalaat nga yor di wax rek. Ndax Mama Lamine, buñ fàtte ni daaw la fi arxu làmb yëpp taxaw ni Mama Lamine futur roi des arènes. Kon tey lamb daan ak daano ak match nul moo fi nekk, moo xam bu la ci Yàlla di jox. Mais lamb léegi moo nekk milieu boo xam ne boo ci ñàkkee ndam xamoo dara, doo mbërum lamb, munoo dara, parce que ñàkk ndam moo tëddee noonu. Mais nag ñun sant nañ Yàlla ba am nañ moral bu baax, am mental bu baax bu wow kongu. Waaw, ñu ngi suñu ruqu rek di
Mais bor bi nga amee waa Pikine ak fële nga xamante ne nii moom mooy jàmm gën, jàmm gën, bu ñuy génn, bu ñuy gunge seen doom, gis nga ni ñuy génnee à masse. Te am na bor boo xamante ni da nga ko ameel waa Pikine, est-ce que loolu du diis ci yow?
Man doomu Pikine la te yaakaar naa ne am naa ay ndam yu bari biir Pikine. Kon gëm naa ne man ndam moo ma bàyyi ci làmb. Barki Serigne Saliou Mbacké, Pikine lu ma leen amel dinaa leen ko fay, ndax xale laa te mën naa ko.
Pikine loo leen amel?
Lu ma leen amel dinaa leen ko fay, ndax mën naa làmb, mën naa bëre, te xale laa te ñeme naa daj coono. Dafa am ay détails yu fi jotoon a jaar rek, bañ toogee retiré waat suñu bopp, xool xam nañ fi ñu war a teg suñu tànk, muy dem ray suñu bopp, entraîné, te def nañ ko. Ndam nag suñu borom moo ko yor, Yàlla nañu Yàlla defal ndam.
Toog ngeen waxtaan seen biir?
Non, ñun ci waxtaan lañ dëkk. C'est que nit ñi dañuy jaawatle tey ku am say principe bu bopp di ko wax. Man Yàlla nii la ma bindee, du ma tricher, du ma naafeq, te du ma waxal kenn.
Mais à chaque fois Sokh bu génnee wax, am na ñu ci bëri ñoo xamante ni même dañuy dëkk Pikine, mais dañ lay critiquer.
Waaw, mais critique fii ci àdduna lañ ko fekk. Fii mbëru Pikine bu fi nekk te mosuñu ko critiquer dafa am. Boy Niang bëri na fi, waa Pikine critiquer ko, da koo teree nekk champion. Tey la gën a nekk champion. Eumeu Sène mii suñu mag, Pikine taxaw nañ fii bëccëgu ndar kàmb xalab ko. Tey bi mu daanee Sa Thiès, tey mooy roi wu Pikine. Ama Baldé bi mu ko guy gi daanee, amul lu mu déggul. Goxu làmb la. Mbëru Géejawaay sax bu daanoo, waa Géejawaay xalab ko. Mbëru Parcelle sax bu daanoo, waa Parcelle xalab ko, parce que ñiy topp sa ginnaaw ndam rek la ñuy gis. Su la Yàlla mayee leneen, ñi koy comprendre du bari, mais ñun xam nañ loolu.
Mais Franc démb dafa def benn sortie ni Eumeu Sène du champion, Eumeu Sène daanu fi kenn, huit défaites la am. Tey jii yow mi nga xam ne bëre woon nga ak Franc, tey jii Franc toog loolu di wax loolu sa mag, tey ban wax, ban kàddu nga ciy yëg?
Non, Franc moom man ay waxam sama yoon newu ci. Non, da nga may déglu rek ma wax la. Franc ay waxam moom la concerné. Mbër la, am na droit wax Eumeu Sène lu ko neex, parce que lamb la. Tey bu jàkkaarloo ak Eumeu Sène bëgg a bëreeg moom moo tax muy wax. Mais man pour man, même bu bëggee bëreeg Eumeu Sène, wax ji da ko war a solal tubéy quoi, mu rafet, parce que Eumeu Sène def na lu nekk ci lamb te Eumeu Sène champion la. Comprendre nga? Lamb, Franc ci cadre lamb lay wax ak Eumeu Sène, mais ci cadre lamb boobu muy wax ak Eumeu Sène, na xaw a solal wax ji tubéy, parce que tey man li muy def nii bañu ma ko quoi, parce que nit boo bëreeg moom mun nga dugg ci gardam wax ko lu la neex, mais pas ngay ñëw di indi ay arsif naan du lii, lii la wala la la. Eumeu Sène champion d'Afrique la, loolu àdduna yëpp ko xam, monde entier yëpp ko waxtaanee. Bañ koy waxtaanee boobu Franc duggagul ci làmb.
Nekk champion d'Afrique gu Eumeu Sène dafa jiitu carrière Franc. Franc nag champion la, amul ku ko mën a bañ ci làmb. Eumeu Sène bu mayee chance Franc daa war a bëreeg moom, bu ko mayul chance daa war a bëreeg moom. Mais Franc bu ko tegee fi mu ko war a teg, yaakaar naa ne Eumeu Sène amul xolub ki ñaanu may ko chance ñoom ñaar ñu bëre. Ndax Eumeu Sène champion la te def na fi lu nekk, te ku wàcc bëreeg Sa Thiès mun ngaa wàcc bëreeg Franc. Franc yegsi na ndax daa def ay preuve am, kenn jaaralu ko benn yoon, wax na dëgg. Mais na xaw a sololaat wax ji tubay rek te xam ni Modou Lo ñi bëgg a bëreeg moom sax dañ ko jox cër pour bëre ak moom. Voilà, Balla Gaye mi nekk Géejawaay, ku bëgg a bëreeg moom tey boo ko joxul cër du bëre ak yow, parce que ñooñ def nañ li ñu war a def ci làmb.
So combat bi ndax di nga ci génn tukki wala fi nga koy préparé?
Non, maa ngi fii, maa ngi man depuis man gëj naa génn sax, man maa ngi fii ak waa Xam Sa Cosaan di ànd ak ñoom, ànd ak samay rakk, ku ci am combat mu ëmb la préparé ak yow lu la suñu borom may ñu sant.
Li ma jaaxal, combat bi combat Pikine la, dafa taxaw ñu koy waxtaanee. Sokh am na avance. Man sama doom moo ma xamal ni Sokh am na avance, muy Sëñ Saliou. Sokh am na avance, Sokh am na avance, dafa Sokh am na combat. Tey combat boobu tey nan nga ne ban Sokh la ñuy gis, parce que Yàlla def na ci xolu nit ñi ba pare.
Nit du ñàkk ennemi de, nit ku Yàlla sàkk du ñàkk ennemi, mais man am naa ñu ma bëgg, te man bu may xataraayu ñi ma bëgg ñoo tax may xataraayu. Tey lépp lu ma ñàkk, am na ñu may critiquer di wax, mais am na tamit ñoo xam ne ñu ngi ma bëgg ba loo critiquer Sokh ñu teg seen tànk. Kon man sant naa Yàlla bu baax. Tey su ma demee bay reculer sax, barki Serigne Touba Mbacke, damay gën a takkaat sama tubéy te xam ne man du ma ragal, te xam ni tamit doomu Pikine laa. Fii nii Pikine lu fi mbër ndam bu fi mbër di indi indi naa ko fi. Kon tey laa gën a gëm ni champion laa, te dama koy wone, du lu may wax kese. Barki Serigne Saliou Mbacke.
Mama Lamine am na problème de, Mama Lamine am na problème de.
Non, damay ñëw wone ni man champion laa, te champion laa ci làmb. Li ma leen wax, waxuma leen waxu caaxaan de, naxantewu ma, négocié wu ma.
Décision boobu kañ nga ko jël?
Dama ni du cadre ay sax Mama Lamine moo tax may wax, ndax Mama Lamine sama combat ak Fils de Balla moo yàqu. Mbër muñ ci seeti amul kuñ doxul dem sa kër ni la Sokh nga bañ ci ñi ma war a bëreel. Man nag xale laa, dama yor famille bu nekk sama ginnaaw. Ay millions duñ ma ko fay, ma koy bàyyi muy dem te may entraîner année bi yëpp, ñu fay ma ay millions. Tey Mama Lamine su ma ko jëlul woon du ma bëre ren, ndax xam naa ne ñi war a bëreeg man ku ci nekk yaa ngi wut fooy teg sa tànk. Te Mama Lamine jàmbaar la, jàmbaar la, war naa ko mën a jël bëre ak moom. Gëm ni dama koy daan, te loolu moo nekk sama bopp, te dama koy daan dem xooli keneen bëre ak moom, ndax man làmb suma métier la, nekkatuma ci pour ay coow ak ay détails ak ay kii. Lu ma waay def jéggal naa la ci barki Serigne Touba. Lépp lu ma mës a def nit tamit mu naqari la, maa ngi lay tuubal di la jégalu, nga xam ne man làmb rek laay.
La ñuy gis sa diggante ak Mama, ndax combat bi combat Pikine la, mais combat Sokh la.
Waaw, moom laa lay wax, dama ni combat bi dafa am important ci sama carrière. Du ay cadre Pikine nag Sokh waa koñ baak affaire yooyu. Man sama taxawaay ci làmb première moo am solo ci combat bi, parce que combat bi yow may dugal ci làmb, moo may génnee ci làmb. Li may génnee ci làmb nag, su ma ko gisee sama bakkan laa ciy teg. Kafuma ci, réew ma ci, barki maam Serap Fall, ndam rek laa bëgg te gëm naan dinaa ko am.
Sokh champion comme ni nga ko waxee, lu ne andil nga ko Pikine, mais boo gisee mobilisation bi Pikine defoon sa diggante ak Franc, 200% bi ñu def, génn bi ñu génn bi Sokh commencé bëre ba tey musuñ ko génn, ñu dem am déception, moo andi critique yëpp. Mais kenn du wax ne Sokh du champion, ndax Demba Diop toj nga ko, lu ne andi nga ko Pikine. Mais dama gis ne loolu kese benn déception la, mais li nga wax la, c'est le moment ou jamais, loolu rëccoon la nga defaraat ko sa compte sa diggante ak Mama Lamine.
Waaw, mais ndam lañ bëgg, dinaa bëre, dinaa daan, incha Allah.
Incha Allah.
Loolu la rek, amul problème. Ndam la waa Pikine bëgg, te si kàttanu Yàlla dinaa bëre, dinaa daan bu soobee Yàlla, incha Allah. Jaajëf.